Yow, ñaata Macky nga gis ci réew mi?
Man de, waaw, wax dëgg fa Yàlla, man ñaari Macky laa gis nag.
Yow ñaar nga gis.
Waaw, man ñaari Macky laa gis.
D'accord, mais seen waa ji réew mi nga xam ni yaa
Parce que Macky mi ma gisoon 2011, 2012 muy campagne.
Waaw.
Ak Macky mi ma gis 2023, 2022, wax dëgg fa Yàlla bokkuñu.
Luy seen différence?
Waaw, parce que Macky mëlee daf ñu gëmaloon ni su ngeen ma falee, li ngeen bëgg lépp ci laay taxaw. Macky mëlee daf ñu gëmaloon ni Sénégal kese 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 moom moo ma intéressé. Mais Macky mi ma gis nag, du wax dëgg fa Yàlla du Macky moom. Macky mu sensé trop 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 trop.
D'accord, léegi bi nga gisee sa doom ndey Riifu, xam naa jombul bis dina ñëw dinañ ko am fii, mu génn ni moom neuf Macky la gis, parce que gars yi dañu ko doon diaboliser président, naan président dafa soxor, président day tëjee, day defee nangam. Nee na mu dem palais, président di kaf ak moom comme sénégalais bii nga gis, xam nga, te moom nee na boobu wax na ko fa wax yoo xam ni mënoon na ko jàpp tëj ko ci kaso bi. Léegi mu ni neuf Macky la gis parce que sénégalais yi ki nga ko waxoon du moom. Bi nga déggee loolu, muy sa doomu ndey di sa xarit, ngeen bokk studio, ban jàngat nga def ci discours am?
Waaw, xam nga Riifu moom, wax naa ko ci sama benn vidéo, génn naa di wax ni man Riifu xam naa ko, te Riifu mi ma xam, wax dëgg fa Yàlla, dama gëm ni ba tey sama gëm-gëm laay waxee nag. Ni que waxuma la Macky Sall, mais ku dul Macky Sall sax mënu ko jënd. Man loolu laa gëm, mënu ko jënd, man loolu laa gëm. Mais nag dafa am loo xamee ni que il faut que tamit ñu taxaw def ci seetlu.
Muy lan?
Même loolu wax naa ko sama vidéo, du gis nga son bu. Damay wax ni nit ki gën a bon ci Sénégal. Nga xamee ni que dafa bon ba ñëpp xam ne kii dafa bon, kii moom reykatu nit la moom, ñëpp xam nañ ko. Tey boo fëggoon buntu këram, mu ubbil la ci sens nga ne ko tey dama la gane si.
Maanaam doo gis xar kanam reykatu nit.
Sarg Waaw, moom xam na ni reykatu, mais ubbil rek mu ñëw rek nga ne ko tey de yow laa gane si. Jeex na. Yow ba nga fay jógee dina fexe teraanga kese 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 ngay gis ci moom. Kon xam nga nit ki Sénégal loolu la baaxoo quoi. Teraanga la
Jotaay boobu mënu foon a xam baaxoo bonu Macky.
Munu fa xam bonu Macky. Te pour man dafa tuuti ci 30 minutes nga toog ak président Macky Sall di ko siisee. Pour man Macky Sall, d'accord, am na lu ko mën a parce que moo ñu jiite 12 ans. Pour man 12 at yooyu mu ñu jiite, ci la nit war a mën a sukkandiku pour xam Macky Sall mii ban façon Macky Sall la. 10 at yi mu ñu jiite, ci leen mën a sukkandiku. Tey bu fekkoon ni Riifu dafa wax ni man président Macky Sall mi ma xamoon 2000 bi ma doon wax 2011 ak président Macky Sall mi ma jiite ci 10 at yi wuute na. Mais munoo bàyyi 12 at yu mu la jiite di wax ni que président Macky Sall bi ñu la waxoon ci bi la daan wax wala bi nga daan dégg bokkut ak bi nga toogaloon. Fii koo fi man di toogal, teraanga la lay woon. Te président Macky Sall xam nga ni du dajale rappeurs yi nga xamee ni tey leer na ko ni tey fii mu toll nii, tey bi fi président Ablaye Wade tollee, li ëppoon ci li ko sonaloon mooy rappeurs yi. 2011, 2012. Yow da nga daan yeewu sax di xool tey ban son la rapport génne pour dal ci kaw président Macky Sall. Mais tey fii ñu toll, président Macky Sall kan moo gën a sonal? Activistes yi ak chroniqueurs yi. Ñoo ko gën a sonal.
Moo tax ma ni kon rapport sànq ma ne seen li ngeen yor da ngeen ko monnaie, maanaam da ngeen ko jaay. Riifu boo nee ma non saa yi xam nga bul ñëw di neng nengal sa doomu ndey. Riifu boo nee kenn mënu koo jënd ku dul Macky mënu koo jënd, li koy teggi mooy li mu wax. Parce que mënul taxaw fii barki démb bu wax fi lu nekk président Macky Sall, tey mu dem daan ne ko li ma gaa yi waxoon gisuma ko, gaa yi ma doon manipuler, gaa yi doon wax naa nga, mais neuf Macky laa gis.
Xam nga Riifu, man du ma ko, yow man xam nga ma son bu. Que du ma wax.
Mais kon lu tax mu leen ko wax dëgg?
Waaw, mais xam nga dëgg gi.
Mu leen ko wax ne ko grand bi ñaata lañ la jox? Génneel.
Waaw, xam nga loolu ñun loolu am na luñ ci xam, am na luñ ci dégg.
Mais li nga ci xam wax ko Sénégal.
Waaw, moo tax ma ne la am na luñ ci dégg. Xam nga man tey.
Waaw, léegi lan nga ci dégg yow?
Léegi xam nga tey man. Rappeurs yi demoon ci Macky Sall yépp man laa boole. Xam nga dem ci Macky Sall du ayib, waxuñu que dem nañ ci Macky Sall.
Man su ma la gisoon ci wetu Macky suba du ma la balaa.
Du ma la balaame quoi, parce que palais sax man dama gëm ne palais, même boo duggee palais di nga fa fekk ay xaj.
Si.
Te xaj yi mënuñoo gën doomu aadama yi. Kon xam nga dem ci Macky Sall bi kenn sikku ko. Mais boo demee ci Macky Sall ak fi réew mi toll, que lan moo la fa yóbbu quoi? Parce que mënoo dem ci Macky Sall génn di ñu gëmloo ni Macky Sall mi ma gis, Macky Sall mu dal la. Macky Sall mi ma gis li taxoon mu woo ñu wala waxu askan bi lan ko wax. Loolu ñun mënuñu koo gëm. Parce que askan bi mënoo dem ci côté Macky Sall di wax ci askan bi te waxoo ko ni ko askan bi nee na bëgguñu troisième mandat. Wala nga dem ci Macky Sall ni ko askan bi nee nañu dossier Adji Sarr Sonko nan ko teg ci suuf parce que arrangé wuñu ñun sénégalais yi.
Ak mbokkam yi ma noonu du ma leen fal.
Du ma leen fal.
Jox Sénégal daanaka.
Du ma leen waaw. Ak président Macky Sall, activistes yi nga xamante ne ñu ngi ci kaso bi, ku mel ni ay Abdou Karim Gueye, Cheikh Omar Diagne.
Ñooñu génn nañ sax.
Maa ngi dégg sànq ñu naan génneel, ñu koy rafetlu bu baax a baax. Liñ ci war a wax, dund gu seer gi.
Tëli yu xat yi. Sénégal bi nga xamee ne bu nawet bi ñëwee doo am foo jaar. Pour man loolu moo intéressé askan bi. Mais du dem ci président Macky Sall que muy wax ni yokkal nañ leen loo xamee ni que xaalis la.
1 milliard.
1 milliard.
Mais yow ci nga bokk.
Waaw.
Wala néewuñu rappeur yi, mais néewuñu rappeur yi lañ ko jox.
Du gis nga.
Mais attends, yéen nan ngeen ñëwee président Macky Sall jox leen 1 milliard?
Du gis nga son bu.
Mais 1 milliard lañ leen jox, d'accord, 1 milliard lañ leen jox.
Du gis nga.
Waaw, non.
Waaw, loolu lan wax. Waaw, loolu d'accord, loolu lan wax ni moom lañ ko jox.
Waaw.
Ni rappeurs yi jox nañ leen.
Yow bokkoo ci rappeur
bi ñuy dem, waaw, si rappeurs yi laa bokk. Mais bokku ma woon ci ñi. Du gis nga son bu ñi demoon palais.
Waaw.
Yóbbuwuñ turu rappeurs yi. Xam nga ñun ay victime lañ, ñun rappeurs yi.
Ah oui.
Ñun ay victime lañ parce que bu fekkee ni dañu dem palais ni mouvement hip hop bi la ñu yóbbu, loolu du dëgg.
Ok.
Parce que mouvement hip hop bi ñuy ëpp ci mouvement tey man ngay wax ni da ngay dem palais. Mouvement hip hop bi nga yóbbu te Dip Doundou Guiss gisoo ko ci, Nit Dof gisoo ko ci, keneen gis non non. Du gis nga ñoom.
Fou Malade gisuma ko ci.
Li leen yóbbu palais mooy business boo xamee ni que benn promoteur moom moo ko tëgg muy concert. Kooku moom moo def ay mbiram jaar si gars yi, jaar si côté am ba rek ba man récupérer rappeurs yi. Mais du affaire du mouvement hip hop.
Kon maanaam hip hop demul woon.
Non, hip hop Moom moo Demul parce que ñu ngi wax ni jox nañ leen passe, ku nekk passe 1 million ci.
benn promoteur moo demoon. lu mu bëgg a def. Waaw, te mais Riif dañu woon dërëm Macky lekkuma ko, loolu la wax.
Waaw.
Yow dégg nga loolu?
Moo tax ma, waaw, dégg naa ko.
Ak Mollah mu ni man dërëm laaluma ko.
Dégg naa ko. Moo tax ma ne la du gis nga Sénégal gii lu waay di def na leer. Du gis nga président Macky Sall bu leen joxee passe 1 million. Sa waay réew mii yow fan ngay jógee? Dëkk ak dëkk. 1 million di la fa yow passe sooy bu.
D'accord, borom bopp bu weex baa ngi noonu, borom bopp bu weex baa ngi noonu ñu lay wan kii ngi noonu. Te Simon mi topp di ñu wan, Simon mi def na fi benn son boo xam ne ci troisième mandat pour man war na ko fàttali. Ngaaka Blindé mi mosuma ko dégg mu wax ci état bi. Kee kan la pak kii Fata.
Fata, waaw.
Fata ñoom ñëpp dañuy raay raay.
Xam nga Fata moom.
Waaw.
Kenn amul loo koy wax. Parce que Fata moom depuis ba mu tàmbalee hip hop ba léegi ñëpp xam na ni Fata mii moom day business, xaalis lay wut. Loolu ñëpp xam nañ ko.
D'accord.
Parce que tey musique Non, Fata musu ci nekk.
moom nekkul ci yi ngeen nekk.
Fata tey rappeurs yi classé nañ ko lu ne. Classé nañ ko lu ne, mais du gis nga ay Ngaaka Blindé yi, Ngaaka Blindé tey départ bi mu jëlee woon.
Mais businessman la moom it.
Waaw, mais non, mais xam nga bokkuñu.
Ngaaka moom
Waaw, mais xam nga Ngaaka bokkuñu parce que Ngaaka dafa nekk xale comme xale yi, xale yi bëgg ko. Tey pour man àdduna ak li ci biiram.
Xale yi bëgg ko, mu bëgg ki xale yi bëgg. Président Macky Sall la ñu wax ne moom la xale yi bëgg.
Non, président Macky Sall, xale yi kin bëgg son bu. Ñëpp xam nañ ko, président Macky Sall.
Waaw.
Kenn bañu ko parce que Sénégal ñun xamuñu xamewuñu beñante.
D'accord.
Mais du gis nga Ngaaka, xale yi dañ ko bëgg.
D'accord.
Pour man àdduna ak li ci biiram wurul woon a mën a tax muy dem ci côté président Macky Sall di fa di xaw ma juutu laa ko mën a tuddee, di lëndëm. Di lëmbal.
Waaw.
Wala muy dem di.
Mais bu fa bàyyiwaale Riif moom it mi dem président naan neuf laa gis.
Waaw, mais Riifu déggul ma la wax.
Nee na neuf la gis te yow neuf yi xam nga ne nga deux nga gis.
Man deux man ñaar Macky Sall laa gis.
Moom mu gis
Moom li ko gis loo ñaar neuf Macky Sall. Mooy xañ na la ko Macky Sall woon te nekkul ci moom. Parce que pour man Riifu même bu fekkoon ni sax neuf Macky Sall la gis, ñun waruñu ko wax.
D'accord.
Waruñu ko wax parce que ñun gis nañ Macky Sall, ñun ñaari Macky Sall Sénégal, ñaari Macky Sall. Du gis nga yokk boo mu leen yokk 1 milliard, du gis nga son bu koo xamee ni yow président Macky Sall ba mu toogee ba léegi yow nekk nga ci wetam di jooy, mu leer ko ni yow da ngaa bëgg a ndékki, mu romb la fa dem. Heure on jot mu romb la ngay jooy, mu leer ko ni da ngaa bëgg a añ, mu romb la dem. Dem ba heure reer di waati jot mu gis la ngay jooy, mu ñëw ni la noppi naa la jox reer. Xam nga ni kooku ba la joxee reer war ngaa xam ni du bëgg gum la bëgg de, mais jooy yi ngay jooy la bëgg nga noppi ba bu bëggee nelaw yow doo ko mën a tàngal, doo ko mën a yàqal jooyam yooyu nelawam yi.
D'accord.
Mooy ci lii président Macky Sall jëm parce que bëgg na bu dajalee rappeurs yi fexe bu ne day def troisième mandat ñu ëpp ci rappeur noppi. Ma ne ko nag du gis nga promoteur am bi ko doon wutali ndeysaan dafa juum parce que président Macky Sall da koo jox xaalis bu bëri ni ko demal ci marché bi nga ndugal ma. Mu dem fekk fa ay ñaambi ren, ñaambi daaw jéeg, njaam pataas ren, pataas daaw jéeg. Mu dem lu ne mu jël te daaw jéeg.
Bàyyi pataasu ren.
Bàyyi ren parce que boo nee hip hop gaal Sénégal, Galsen tey xale yi ñoom ñoo ko nekk. Xale yi ñoom ñoo fi nekk.
D'accord.
Ñii ñépp mën naa ne retraité nan. Man damay wax sax ni que ñoom peut-être seen xaalisu retraite lañ doon
Mais kon li ngeen di jooy mooy bu ñu leen woon du ngeen wax yéen tamit.
Bu ñu woo
Yow tey boo bokkoon ci ñi ñu woo di nga dem ci palais bi di am looy wax président?
Billaahi wallaahi laa lay giñal ni. Barke rabbil alamin, président su ma oo woon tey man amul lenn loo xamee ne que dinaa ko soxla pour sama boppu grand bi.
D'accord.
Son bii nga xamee ne que moom laa def Sénégal métti na bii. Même bu fekkee ni sax dem naa ñu ni ma bu la neexee mën nga bañ a wax.
Teg sound bi, dama koy tegal son bi mu dégg, parce que Sénégal ñun moo ñu intéressé. Président Macky Sall ginnaaw suba daf fiy jógee bu soobee Yàlla.
D'accord.